Remercier bu baax ki nga xam ne moo yor département boobu, muy Serigne Mourtala Lo. Yaakaar naa ne ku nekk gis na daaw ni ñu soppee xar-xanamu centre bi, grande mosquée ak centre bi, ndax ga daaw lañ jël diggante grande mosquée ba poste contrôle, def ci sensé lamp yi, def ko yu dëppoo, yi gën a dëppoo ak jamono, dindi yi ci nekkoon, def ci yoo xam ne ni dernière génération bi la. Donc muy ay LED, ñu bari gis nañ ko. Ren jii it grande mosquée ci boppam mooy ak li ko wër, lamp yi nga xam ne mooy li ko wër, nga xam ne dafa nekkoon ay boule rond, ñu sensé, ñu ngi koy sensé, def ko ay LED yoo xam ne yu gën a dëppoo ak jamono. Loolu bi ñu ko defee ba pare, tàmbalee nañ ci grande mosquée ba poste contrôle, donc di def entretien bi, tàmbalee waat poste contrôle ba Mbacké, def nañ entretien bi, tàmbalee nañ Mbacké rocade bi nga xam ne moo jaar héliport, jaar dem yaañ dem Bofel, boobu def nañ ko ba ca Touba Ewel ci yoonu Njaaréem mi, ak donc aéroport, héliport, kër Cheikh Bass, kër Ablaye Wade, foofu moo nekk route nationale bi jëm rond point Touba Fall, donc jëm escadron. Loolu def nañ entretien bi ak mboolem penc yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, te tey penc yi waa kër Sëñ Touba yi, wala muy penc Cheikh si, wala muy penc yu mag yi, wala route nationale yi yëpp, def nañ ko ay entretien nañ ko ba yaakaar naa ne ci wàllu éclairage public ci centre bi, ci éclairage public moderne bi, defe naa ne amul fenn foo ci xam ne nii defuñu ko entretien ci li nga xam ne amagul na courant. Teewul nag des na, des na, ndax Touba boo ko seetee 65% bi ñoo dëkk ci courant, 40 ou 35% bi amagul courant. Donc looloo taxoon barki démb bi ñu toogee ak directeur Senelec ci kanam porte parole, ma di ko fàttali ngir ka ne ko daa donte jàmbaar lañ, ñi ngi def excitation éclairage public bu baax a baax, waaye nag nañu wóor ne dëkk bi moom mbub moo ko daggal ren, bu déwénee dana ko yées. Donc li nga xam ne def nañ ko, li muy bari bari, li nga xam ne defaguñ ko moo ëpp. Te ñu ngi koy wax, wax nañ ko directeur général, wax ko ci kanam autorité yi, ba bàyyi nañ ko xel. Xam nañ ne def nañ fi lu bari, def nañ fi ay postes, lu mat 150 postes nee na def nañ ko ci 2 ans yi. Donc def éclairage bi lu mat 500 kilomètres, mais li muy bari bari bari, 35% ou 40% ci population bi courant bi àgg gu fa. Te loolu aussi ñu ngi koy jooytu, di ko jooytul population bi, ngir bëgg état bi gën cee bàyyi loxo, bàyyi xel, ba nga xam ne projet bu mag boo xam ne dafay def extension des réseaux électriques ba dëkk bi mën a am 80% wala 90% yi war a mën a dëkk ci courant. Ndax jamono bii ñu toll nekkatuñ ci jamono boo xam ne nit war naa tabax ba dëkk te amul courant. Loolu aussi ñu ngi ci.
Ci beneen wàll muy.
Waaw, ci bi ñu defee loolu yëpp aussi, Baqiya gis nga def nañu éclairage public. Maa ngi ci sant boo baax a baax directeur nag, ndax damaa départ fii 18 heures, mu jox ñu rendez-vous, ma ànd ak Mourtala Lo, mu fekk ko bureau rue Vincent à 20 heures 5 minutes, ne ko benn problème rek moo ñu yëkkati, muy Baqiya daal, màggal gi circulation bi dana metti, te sun borom moom faatu bay bo jamono bu ne lay ñëw. Donc nit ñi te bu guddee neexul a dugg ndax dafa lëndëm actuellement, te Baqiya dafa yaatu parce que mi ngi nekk 1 kilomètre la sur 500 mètres. Donc foofu nag wax dëgg Yàlla ak nawet bi ni mu mel ak garab yi ak ñax mi, bëggoon nañ ñu éclairer ko ci màggal gi, ndax nit ñi ñëw di siyaare seen bare bi wàjjur yi ak seen bokk yi ak ñi nga xam ne suñ borom moom na leen ci jamono yii, ñu war leen a toppatoo ci guddi gi. Bu fekkee ne amul éclairage public dana xaw a doy waar. Loolu nag jàpp na ci, mu daal di koy wàlli woo ñetti directeurs yi nga xam ne ñoo seq loolu, boole ñoo ñoom, ñu ànd ak ñoom di ko liggéey ba def nañ éclairage bi, ba yaakaar naa ne fi mu nekk nii lu mu guddi guddi boo fa demee comme bëccëg. Loolu nag faw ñu jox ko ci cant, ndax am na ci volonté, ndax li biñ ko defee lépp matul 20 jours te décidé na ko ba mel na loolu.
Kon daal mën nañ jàpp ne jéego am na ci wàllum éclairage public. Mbokk yi, ma fàttali ne yéen a ngi ci réseau synchronisé rajo yi ci gox bi yëpp, di waxtaan ak spécialement tey ak maire bu Touba di Abdou Lahad Ka. Monsieur le maire, balaa ñuy génn ci mairie bi ba tey, wax ci wàllum état civil bi, doon loo xamante ne yàgg na doon jafe-jafe. Tey lan lañ mën a teg ci loxo askan wi, xam ne que mairie mu ngi koy def, moo xam ci wàllum informatisation ak lu mel noonu, ba nga xam ne tey ji utum kayit jafe-jafe ba mu daan bañ ci daan am wala yàggaay bi dana daal di wàññeeku?
Waaw, balaa ñu dem ci affaire état civil rek, ñu dem ci affaire set setal dëkk bi, ndax defe naa ne bokk na ci mooy programme mu màggal gi. Ñu jeexal màggal gi, après ñu dugg ci état civil bi nga xam ne avant la, pendant, après. Donc affaire mbale mi, Bi màggal gi jub aussi, dañu def le premier safar, bis bu am solo ci màggal gi, ndax bis boobu ci la sëriñ bi di jox ndigal comité de organisation bi ci baatub sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadir, mu woo mboolem Baye Fall yi, xale waa kër maam Cheikh Ibra Fall, sant leen ne leen dama bëgg ñu setal dëkk bi, gàttandu 18 safar bi. Loolu di lu am solo, muy lu murid yi am yëg-yëg, loo xam ne liggéey bu rëy rëy la ci Baye Fall yi. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen siyaare. Siyaare sax laa leen war a sant moom sëñ Cheikh Ibra moom sëñ Tuubaa rek koy sant ak njaboot ak sëñ Tuubaa gi. Waaye nag ci collaboration bi nga xam ne ñi ngi koy liggéey ak jëfin wu rafet wi, taalibe bu nekk sañ naa siyaare mbokkam taalibeem. Bi loolu amee, le premier safar, sëriñ bi organisé ko, jiite te Cheikh Abdou Latif nekk ci bopp bi ci commission boobu. Ñun li ñuy suñu wàll ci commune bi lim ci def, ndax taalibe yi ñoo génn ak Baye Fall yi pour bale dëkk bi. Comme ni ma la ko waxee, kenn ku nekk li nga am yaa ngi ko fas yéenee fournir Serigne Touba ci événement bi. Bi Baye Fall yi génnee, transporteurs yi joxe seeni oto, entreprise yi joxe seen logistique, seen i pelle ak seen pelle mécanique ak seen i chargeur. Ñi ngi ciy remercier bu baax baax Ecotra, indi fi logistique bu am solo. Loolu nag bi mu defee taxawaay bi ci commune bi taxaw, commune bi dafa jël lépp loo xam ne carburant la bu ñuy fonctionner, boo xam ne oto dana ñëw na ci liggéey bi bëgg cee liggéey, muy oto mbalit, muy oto buy dox coordonnateur, muy machine, muy 10,000 litre di 15 000 litres gasoil la ñu yëkkati jox ko Cheikh Abdou Latif ñoom, muy comité de organisation bi nga xam ne ñoo yor programme mu mbale mi. 15 000 litres lañ leen jox. 300 personnes yi nga xam ne ñooy personnelu commune bi, nga xam ne bët bu Yàlla sàkk ci mbale mi la ñuy xëy, 310 personnes lañ ñu jox leen ko, ñu ànd ak ñoom ci liggéey boobu. Waaye aussi ñu jox leen 13 millions la ñu jënd ci matériel, petit matériel, diggante pelle, brouette, râteau, loolu ak bale, ñu jënd ci walaru 13 millions jox ko personnel boobu ñu ànd ak ñoom. Loolu mooy nettoyage bi nga xam ne moom lañ njëkk a def ci premier safar bi, ànd ko ñoom 4 fan, moo tax dëkk bi seete nii. Loolu mooy contre li ñu njëkk li nga xam ne aussi ci bilan màggal gi lay doon. Gannaaw bu loolu aussi, képp ku ne da ngay santale Serigne Touba ci bis bi nga xam ne mooy 18 safar. Serigne bi nag kenn mënul tudd ay yitteem ba mu jeex te tuddoo alquranul karim, tuddoo diine islam, parce que loolu ci loolu la dund, ci loolu la yëgle, ci loolu la nekk, ci la nekklu. Fu mu mas a dem ci àddina, fu mu gàddaayee jëm feneen rek pour mën a wéet pour sellal diineem ak defar diineem ak defaru nitam. Loolu moo tax ci biir loolu nag muy ñu daaree alquran yi aussi def contribution bu mag a mag ci màggal gi, ndax ñoo kenn màggal gi kenn ku ne dafa nekk ci sa secteur di liggéey, kenn ku ne la nga man ak fa nga fare yaa nga ca ba defe ne lii rek moo gën a rëy, fekk nag keneen na ngay def lu rëy rëy. Commune bi nag ci secteur yëpp lay dugg, ndax ci ñëpp la fi nekkal. Ñi nga xam ne ñooy def concours alquran bi nga xam ne alxames ju Yàlla bind bi mu desee 2 weer ba ni mu ñëwee, dañuy toog di def concours fu ne nit jóge fa ci ñaar al jàng alquranul karim. Xale yi kan moo ci ku amagul 20 at, ku amagul 14 at, 15 at, ñan ñoo ñaari catégorie yooyu, ñan ñoo ak ñi amagul 10 at, ñan ñoo ci dàq jàng alquran ak ñan ñoo ci dàq bind alquranul karim. Dañ doon daje ci résidence Serigne Touba bi ci Daaru Marnaan di def concours yooyu. Concours boobu ñooñu nag bu ñu dajee dañuy bari, dafa am lu bare bari lu leen di war ci wàllu xéewal ak leneen ak leneen. Moo tax loolu nag ab taalibe la, ab taalibe sañ naa di leen jox añ. Moo tax
Kon mairie bi taxaw na ci wàllu
ay nag yoo xam ne nii su ñë bis bi ñëwee dañuy rey nag yooyu, moom la ñuy togg ay añ, maanaam ngir taalibe yi mën di ko xéewloo, ngir koo xam ne kat dañ lay jël concours ngay jàng, war nañ laa toppatoo ba doo xiif, ba boo taxawee mën a wax lu leer. Loolu aussi commune bi contribuer na ci contribution bu am solo. Beneen bi aussi muy concours national bi nga xam ne dañ ko tàmbalee daaw, muy concours Cheikh Ahmadou Khadim ci alquranul karim. Ren jii national la woon daaw, ren dañ ko def international. Prime bi sax ko dëkk, prix bi sax ko dëkk Maroc moo ko gagné, moom lañ jox 20 millions.
Benn Marocain moo ñëw fii, maanaam ñu moom Yàlla dogal na moo ko gagné. Kooku it commune bi jàpp na ci, contribué na ca 2 300 000, jàppale leen ko ñi nga xam ne ñoo yor waa alxuraan ji, nga xam ne loolu mooy seen wàll. Ci loolu la ñuy liggéeyale Yàlla, ci loolu la ñuy liggéeyale sëriñ bi. Loolu def nañ ko. Ñu door a ñëw nag ci état civil.
Ci état civil bi, sànq maa ngi ko doon laaj, ban taxawaay ngeen ci am, monsieur le maire?
Waaw, su ci loolu aussi soo ne xasida bi kasaalika, ndax sëriñ bi xasida yi alquranul karim mooy téereb aji jubal, mooy téereb suñu Borom tabaaraka wa taala. Sëriñ Tuubaa nag lépp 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 lu mu wax wala mu def ko rek ci alquranul karim la ko tër. Xasaayit goo gis mu tëgg rek ci alquran la ko tëgge. Waaw, ci bi mu tëgg sun, bi mu tëggee yonent bi, bi mu julli ci sun Borom tabaaraka wa taala, bi mu diglee wala mu tere ci wala mu ñaaxee ci, lépp ci alquranul karim la. Donc looloo tax xasaayit soo ne xasaayit bi it kasaalika. État civil nag mooy li ëpp solo ci ab commune ci jamono yii ñu toll, parce que moo gën a bëri coow, ndax nit kuy dund ci àdduna rek am nga soxla ci état civil. Ndax boo judd da nga am kayitu juddu, da nga am certificat de décès. Diggante bi nag lu bari dox na fi. Nit mën naa soxla certificat de mariage, certificat de vie individuelle, passeport, leneen ak leneen ak leneen, te lépp dafa tënku ci mairie bi. Loolu tax mairie bi, ku nekk xam na ne li mu toll ci li nga xam ne ñooy am soxla ci ay kayit wu jëm ci état civil ci Touba amul fenn ci Sénégal. Dakar moo fii mooy deuxième capitale. Dakar la fa nekk ëpp na 100 centre. Fii benn centre la am, muy commune bi. Ñëpp bu ñu xëyee ci li ñuy jëm si. Te Touba li fi dëkk te ne fi, li fi dëkk te nekkuñu fi ñoo ëpp. Li fi dëkk te ne fi, li fi dëkkal seen bopp te nekkuñu fi ñoo ëpp. Loolu nag li ñu koy xamal mooy suñu officier état civil yi, bu ñu toogee fii ci commune bi, renseignement yi jógee ci continent bu nekk, ci Europe, ci réew mu nekk, di ñëw di renseigné wu, ndax ab moo immigré day toog ca immigration ba ca réew ca Europe, ñoom ñu yónnee joxe aw kayitam, ñoom ñu yónnee fii renseignement di laaj numéro sàngam kana ko moom. Numéro bi rek lañ lay jox. Soo ko defee nag, may remercier bu baax a baax officier état civil yi fi nekk ak seen ak njàmbaar. Juróom a ngi fi nag ba juróom benn, waaye jàmbaar lañ. Loolu nag su ma koy wax danaa remercier ñëpp, mais danaa ci gën a remercier sëñ Mbacke Mara, ndax dafa am loo xam ne dafa xaw a sensible ci état civil, parce que gannaaw da ngay wax ak nationaux, local, di wax ak nationaux, di wax ak internationaux, dafa am tuuti nag benn charisme bu muy laaj, boo xam ne kii ki ñuy laaj, liñ koy laaj war na koo xam, waaye aussi li muy tontu war na koo xam. Ndax tubaab ba nekk ca France, moodu moodu ba toog ca salle d'attente ba di xaar muy, wala ca Italie, wala ca Espagne, wala ca beneen réew, moo xam réew mu mën a doon. Donc bu boo boo bu ki ñuy laaj war na, buñ ko laajee rek mu xam kii lan la bëgg a laaj. Buy tontu aussi mën a tontu tontu boo xam ne nii ki koy tubaab bi koy laaj, ndax bu fekkoon ne sénégalais bi lay waxat, dana wax, danañ mën a waxante. Waaye gannaaw nag ki koy laaj ab tubaab lay doon, wala ab policier, wala leneen, wala mu nekk officier état civil bu nekk foofa, donc bu ko laajee war na ko tontu automatiquement loo xam ne kii dana mën a xam ne lii mu ko wax nit la. Loolu moo tax nag ñuy sélectionné ay quelques officiers yoo xam ne moom lañ bàyyee loolu. Loolu moo tax ñi nekk ci bitim réew bëreetuñu. Naam, bu njëkk amoon nañ jafe-jafe, mais bëreetuñu ay jafe-jafe fii. Ndax man bi may ñëw fii toog fii ma toog nii, bi may ñëw ci commune bi, bi ma fi toogee un mois, ka ñaari casier officier état civil yi yu Touba yi nga xam ne Touba lañ dëkk, benn bi Mboro lañ ko récupéré, benn bi Guédiawaye. Donc loolu nag kon muy loo xam ne boo joxe waa kayitu Touba sax duñu ko reconnaître. Booba ba nëgë ni nag ñu di ci xeex, di ci lutter, di ci góorgóorlu ba tey ñu naan ah Fatick daaw jéeg bi ñu defee évaluation, Fatick ak Touba bokk nañ ci ñi gën a baax ab liggéey ci état civil. Ba tey jii defe naa ne bu ñu defee évaluation ci Sénégal, ñi gën a développé ci état civil, Touba bokk na ci.
Lan ngeen def ci état civil bi loo xamante ne lu yees?
Non, boobu ba léegi nii ñu ngi ci di ko améliorer, di jël ay officiers yoo xam ne nii am nañ compétence bi. Benn def na ma jël ay inspecteur de police Ay ancien commandant brigade gendarmerie ak ay ancien gendarme, maanaam dugal leen ci personnel bi nga xam ne ñooy personnel yu état civil. Xale yi ñu di leen encadrer, poste responsable yi nga xam ne maanaam lu jar bàyyi xel la, ñoo war di saytu kayit yi, ñooñu ñoo koy saytu. Donc loolu moo tax ba tey jii defe naa ne ak direction état civil, ñu di ko directeur aussi, ñu di ko sant bu baax a baax, ñu collaborer ak ñoom. Donc ñu jox ñu logiciel yi di ñu installer ba fi mu nekk fii ma taxaw di wax ak yow, informatisé nañ commune état civil ba mu daj. Fii ma toll, 20 machines mi ngi fi yoo xam ne maanaam ñi ngi fonctionné, ñi ngi ci lëkkaloo ak direction état civil, ñu jox ñu logiciel bi ba fi mu nekk nii may wax ak yow. Xam nga ñun ñi ngi am 750 demandes, 800 par jour ci li ñu am ci demande ci état civil. Benn commune, maanaam boo boolee ñaar ñetti région ci Sénégal sax duñ ko am. Mais quand même ñu ngi ciy góorgóorlu, ndax comme état civil Touba moo waroon a ëpp coow ci Sénégal, mais am Yàlla dogal na ñi ngi koy maîtriser ba fii ñu toll. Yaakaar naa ne des na tuuti, boo ñëwee dootuñ la wax ne la ne damaa soxla kay, dootuñ la wax demal ba suba wala demal ba gannaaw suba. Da ngay taxaw fi nga taxaw, wax li nga bëgg, ñu defar ko, jox la ko, nga dem ak moom. Donc loolu foofu lañ jëm, ndax installé nañ machines yi, jël nañ informaticiens yi, ñi ngi leen di former, ñi ngi ànd ak waa état civil, parce que dafa nekk nag benn formel boo xam ne ni national, Sénégal gépp ko war a bokk. Donc kenn mënut a beddi ko def loo xam ne nii bokkul ak sarti réew mi, ndax état civil moom ñaar rek la: direction état civil la, bu fa jógee ak DAF, ñoom ngay lëkkaloo. DAF mooy ñiy def carte d'identité yi ci ministère de l'Intérieur. Da ngay fexe ba li réew mi tënk ci ni mu war a doxee ci état, ci document, nga ànd ko ak ñoom. Mooy tax koo defaral sa kayit du ëllëg ci bi du dem am jafe-jafe ci ne ah, maanaam man dañ maa def lii, dañ maa def laa. Donte léeg-léeg mu am ay problème ci, ndax foo fekk 100 yu jub, da nga fa fekk kenn ku jubut. Donc loolu moo tax, waaye nag ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax baax di ci lënkoo.
Mën nañ xalaat am ay centre secondaire état civil ci diwaanu Touba, comme fii liñ fiy dajale ci nit dañuy bari?
Waaw, léegi xam nga loolu ñu ngi ci. Depuis 2020 laa bindoon ministère des Collectivités locales, demandé ko donc ay centre secondaire. Centre secondaire nag mooy barab yi nga xam ne comme dëkk bi dafa rëy, te ku soxlaa aw kayit Tindodi ñëw ba Touba door ko fi wut day metti, ku soxlaa aw kayit Saam ñëw ba ci commune bi day metti, ku ko soxla Daaru Rahman ñëw ba fii day metti. Loolu moo taxoon ba Touba Bogo 25 kilomètres nit départ ñëw fii di ut siw kayit, loolu dafay metti. Looloo taxoon ñu bindoon ko, doon ko demandé nañu permettre ñu ubbi cinq centres secondaires différents ci dëkk bi. Loolu nag sant nañ ci Yàlla, ndax may nañ ñu ko ren. Ren jox nañ ñu autorisation bi, jox nañ ñu code yi. Donc ba ma ñi nommé naa officier état civil yi fu mel ni Touba Mosquée, ci bureau chef de village ba dañ koy ubbi centre. Fu mel ni Ndindi, au lieu nga jógee ti Touba Bogo ñëw ba fii ci commune bi, boo ñëwee Ndindi mën a am. Donc fu mel ni Sam da, donc ubbi nañ fa benn. Daaru Xuddoos, chef de village, village su Daaru Xuddoos bi ci penc mi, ubbi nañ fa benn. Donc ak Touba Njaareem, juróom yi ubbi nañ fa juróomi centre. Day ubbi yoo xam ne ci gox yi ku ci soxlaati, foo njëkk a jot man faa amee sa kayit bi nga xam ne moom nga soxla ci état civil, te dootu jar ngay agsi. Waaye nag lépp dañ koy contrôler en distance ci commune bi, parce que fii mooy centre central bi nga xam ne moo war di contrôler lépp. Loolu moo tax sax ñu bëgg ci connexion informatique bi ma doon wax ak Sonatel, ñu def ko nga xam ne ku xam loolu te spécialiste yi day toog fii di ko vérifier, ndax booy jox nit aw kayit, war koo jox kayit woo xam ne bu xasee dem dootu ci am jafe-jafe. Te loolu lépp nag moo tax ma wut ay inspecteur de police yi ak gendarmerie ñi nga xam ne ay retraite lañ, danañu ñëw fii di ñu saytu loolu ngir kuñ jox saw kayit nga mën a nekk ci jàmm.
Monsieur le maire, xam naa du ñu jeexal te dugguñu marché Ocass, ndax ñu ngi may signaler ne waxtu wi daanaka jeex na. Tey jii organisation marché Ocass yàgg nañ ko di joytu, ndax gis nañ fa ay jéey yu fa daan am. Naka la ci mairie nar a taxawee ngir fexe ñëpp daal di mën a am place toog liggéey, moo xam tablier yi, moo xam ñeneen ak ñeneen, ba nga xam ne jafe-jafe dootu fa bari?
Waa, xam nga marché Ocass day moom li ci xew mooy li xew ci mbiram sëriñ bee fi feeñ rek. Dafa nekk barab boo xam ne suñ borom mi ba def barke moo ko barkeelal, dafa barkeel. Barke nag fu mu ne faw Coow bari fa faw, ndax faw nit ñi bari fa, ñëpp wuti ko, te fu ñëpp wuti coow bari fa. Loolu moo dal marché Ocass. Defe naa ne turu marché Ocass ak impact marché Ocass ak coowal marché Ocass, defe naa ne amul benn, amul ci Afrique, ci marché bu ni ëppee coow, bu ni dégtoo, bu ni bu loolu amul ci Afrique, amul ci Sénégal. Loolu nag moo tax dëkk bi yëpp yëpp li mi ngi nekk 400 quartiers, 396 la woon, am na ñeenti quartiers yu bees, bientôt muy quatre, trois quartiers, muy 395, 400 quartiers. 400 quartiers yi, ku fi yeewoo rek, sa xel boo xëyee da nga dem marché Ocass, da nga bëgg a dem marché Ocass, wala nga yónnee fa, wala sa toutes les façons da nga am action wala activité, wala da nga am lu la relier ak marché Ocass. Loolu moo tax gis nga, yaakaar naa ne bokk na ci li tax transportu dëkk bi, quartier bu ne ab sareet dana fa jóge jëm si marché Ocass. Quartier bu ne boo déggee ñu naan 30 000 sareet ak 11 000 ak 40 000 sareet ak fi, loolu moo tax oto yi, oto quartier bu ne oto dana fa jóge di dana am na garage bu fay jóge di daw di jëm si marché Ocass, ñëpp bëgg a dugg ci marché bi. Loolu nag moo tax marché Ocass am jafe-jafe, ndax fu mbooloo mi bari donc dana am jafe-jafe. Loolu moo tax it ñëpp it fa lañ bëgg a jaayee. Koo gis muy jaay ci dëkk bi rek, marché Ocass la bëgg a jaayee. Donc 37 marché ñi ngi ci dëkk bi, 37 ñi ngi fi, waaye ñëpp ma ñi nit ñi ñëpp marché Ocass lañ bëgg a daje. Loolu moo indi jafe-jafe bi. Waaye nag jël nañ ci ay matukaay yu wér a wér wér. Loolu nag dama ciy sant monsieur le maire Serigne Babacar Mbacké, parce que bi lakk bi amee daaw, gis nga ni ci sëriñ bi def, ñu taxaw ci, état bi ñëw. Bi mu amaatee nag, ñu jël ci ay matuwaay. Moo tax sëriñ bi, lu jafe la nag, yëkkati woon ko ne Baye Fall yi nañ ci jàpp ba nga xam ne mbedd mi moom ne libre, ndax ak lakk bu amee daana am, kenn mënul fexe ba lakk du am, ndax suñ borom moo def àddina bi yëpp yaa ngi ko fiy dégg. Waaye fu lakk amee, war nañ bu ñu wooyee ni état bi jëlee ay matuwaay, carrière sapeur pompier jox ko ab logistique, ñi collectivité locale bi, mairie bi def ay bouche incendie, ay tuyau yoo xam ne da ko indi ba ci biir marché ba, muy am ndox, mu defal ko tëjukaay, tëj ko, wàcc ko noonu, ngir bu lakk amee dañoo war a ubbi rek ndox xelli foofu, ñu mën a jël ndox mi fayee ko lakk gi. Loolu marché bi def na ci juróom benn ci biir marché bi, commune bi def na fi juróom benn bouche de incendie ci biir marché bi, def ko Daaru Mannaan, def ko ci grande mosquée. Waaye ci ni ñu installé woon marché bi ak jaaykat yi, tax na bu lakk ama kenn du ko mën a ne bouche bi sax dootoo xam fu mu nekk, maanaam ndax ki foo xam ne mënatoo faa dox ak sa tànk di dem, mënoo faa yóbbu oto. Donc loolu moo tax bu lakk amee nag, lakk gi day metti, ndax du sapeur pompier du mën a accéder pour fay ko. Loolu moo tax nag sëriñ bi jox ndigal Baay Faal yi nañu ubbi mbedd yi ba mu leer, ba bu jëye amee it balaa sori sapeur pompier bu ko yëgee mën a daw dem taxaw fay ko. Loolu moo tax bi mu ko defee nag, loolu ubbi nañ mbedd yi ba leer na nañ. Yaa ñi ngi def ci ay programme yoo xam ne nii, gis nga ay garde-fou yoo xam ne màggal gii nii sax moo tee ñu commencé ko. Def nañ ay garde-fou yoo xam ne dañ koy tàmbalee ci booy dugg marché bi ba nga koy génn, maanaam kenn dootu weesu garde-fou bi di installé ci kaw tali bi wala leneen. Loolu it sëñ bi bawu ko, mi ngi xalaat aussi nan la ñuy defee centre commercial. Am na benn place yu fa nekkoon yoo xam ne nii ay place yi leneen a ko occupé woon. Commune bi bind na ay lettre ngir jot ci place yooyu, ngir def ko ay centre commercial, ngir marché ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon war caa mën a nekk, donte ñëpp duñ fa xaj. Waaye looloo tax commune bi jël ay matuwaay ren, année bii muy 2022 2023, ubbi fi ñaari marché yoo xam ne def na fa ay 1000 places, muy marché Maam Seynabou Ndiaye, ku nekk xam na ko, mi ngi ci 570 places yoo xam ne ni jox nañ ko ni askan wi, ci ñi ñu jële woon ci raay bi ak ñeneen ak ñi nga xam ne ay jaaykat lañ te place jaadu ci ñoom wala ñu bëgg ko te sàkku ko. Loolu jot nañ ko. Am na aussi marché bi jàkkaarloog moom ci Seynabou Ndiaye boobu aussi mën na 300 places. Donc muy boobu aussi sanc nañ ko, jox nañ leen ko, ñu ngi koy liggéey. Loolu yëpp nag boo ko gisee pour décentraliser marché Ocass ngir que nit ñi mën a dem foofa. Yaakaar naa ne marché boobu bu ni toll bëriwul, ndax lu mu néew néew 3000 nit danañ fa xëy par jour, ndax côté boobu dafay côté bu am avenir te dafa lu bari ci marché bi fa la jëm, ndax côté yoonu njurul bi fi la abattoir bi nekk, Fi la marché poisson bi nekk, fi la marché Maam Sayna bu Njaay bi nekk. Tout oto yi indi lujum yépp di jóge ci bitim réew, ndax Touba boo xëyee da nga fekk lu mu néew néew da nga gis ñeenti immatriculation yu bokkul yoo xam ne ci différents pays lay jóge. Da nga gis oto bu jógee Burkina, da nga gis oto bu jógee Mali, da nga gis oto bu jógee Côte d'Ivoire, da nga gis oto bu jógee Guinée Bissau, da nga gis oto bu jógee Gambie, da nga gis oto bu jógee, te yooyu yëpp dañuy indi ay fruits ak lujum di ko yóbbu ci marché boobu. Moo tax ñu génne ko ba mu xam a génn dëkk bi. Te marché boobu aussi dana defe naa ne fii ak ay at dana bokk ci marché yi gën a rëy ci Afrique, ndax yaakaar naa ne marché international lay nekk, ndax aussi daral gi fa la nekk. Donc loolu moo tax tey jii yaakaar naa ne ku fa dem yoor-yoor, ñi ñëpp ñi ngi wax naan ah, marché bi war na ci jël ay matuwaay, parce que mbooloo mi, mbooloo mi. Mais dëkk bi dafa amul usine, amul géej. Donc jaay la nit ñi def, jaay la nit ñi def. Bu ñuy jaay nag, gannaaw dëkk boo xam ñi ëpp dañuy jaay nag, il faut nga wut ay jaayukaay. Marché yi ci des nag dafa nekkul ci compétence su commune bi. Ay quartier lay doon yoo xam ne kilifa koy dagg ci quartier, natt ko, joxe ko. Loola commune bi munu caa intervenir. Li marché yi bari bari, benn marché Ocass rek moo ci nekk patrimoine commune bi. Marché Ocass képp, 300 mètres sur 80 mètres moo ci nekk patrimoine commune bi. Li ci des lépp dara du ci patrimoine commune bi. Xanaa bu bees yii ñu joxe, nga xam ne commune bee ko nat, joxe ko, defal leen ay contrat goo xam ne ku ñu attribué dañ laa defal contrat, commune bi signé, trésor signé, nga signé, nga xam ne weer wu dee am na loo war loolu commune bi. 6000 francs defe naa lañ ko def par place, muy 72 000 par at, ngir woyofal ko nit ñi, ngir ñu mën a koo fay te duñu am jafe-jafe. Waaye aussi ñu di ko saytoo marché bi, di ko nettoyer, di ko sécuriser marché bi ci éclairage public ak ay toilettes ak maanaam ay gardiennage.
Jërëjëf maire, daanaka waxtu wee ñu xoj, waaye xëy na comme li ñuy faral di wax rek, lépp li duuf xajul ci biir nag bi, dañu koy rek daal di dag ba beneen yoon ngir daal di mën a am ci yeneen yoo xam ne daañu ci dellusiwaat. Ci 30 secondes rek, lan ngay tàggoo, monsieur le maire?
Waaw, jërëjëf. Xanaa di delluwaat rek di sant Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi wér, di sant sama collaborateur yi nga xam ne sama, maa koy wax sax, sama bokki taalibe yi nga xam ne sun ak suñu kilifa yi nga xam ne suñ borom boole nañu, ndax boole Yàllaa koy def, ànd nag ay jikkoo koy def, waaye suñ borom mooy boole. Suñ borom boole nañu ak ñoom, ñu bokk ci njaboot ak Sëñ Tuubaa, nekk ci suñ kanam, waaye ñun ñuy ay taalibe aussi topp ci seen gannaaw di ay taalibe fa te ànd te ñu ànd liggéey bi. Maanaam ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal bépp koo xam ne jóg nga ngir ñëw ci màggal si, sun borom defal la jàmm, nga ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm, te sun borom xéewali Sëñ Tuubaa yi ak li Sëñ Tuubaa wax ci képp ku ko santale sun borom, sun borom jotale la ca loola. Ñi nga xam ne dañoo wére di it te am yéene ñëw, yal na leen Yàlla may wér. Ñi nga xam ne dañoo amum teq ngir jamono bu naqare, yal na leen sun borom defali xéewal ba bu ëll bañ mën a ñëw ci jàmm te ñibbi ci jàmm, ñi jóge ci biir réew mi ak ñi jóge ci bitim réew. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf monsieur le maire, jërëjëf mbokk yi.